Lu nekk ñu ne bidaa la, lu nekk ñu ne bidaa la. Ventilo bii di upp ci biir jàkka ji, yonent bi amoon na ko? Amu ko woon. Sooro yi nekk ci jumaa ji, jumaa yonent bi amuloon sooro, tey mi ngi ci 10 sooro. Yonent bi jëndoon na pantalon waaye solu ko. Kon ban pantalon? Waaw, buñ nekkee na ko ne na summi bosam tey, fu ñu jëm? Ah, kon bi lu nekk ñu ne bidaa la, benn ñi xamatuñ lu ñuy nokki. Fourchette bi ñuy lekk, yonent yi amu ko woon. Mooy lii ñuy wax léegi ci weeru koor bi. Waaw, sëñ bi nee na gis na weer bi, li mu yore mooy télescope. Loolu appareil la, ñun duñ ci sukkandiku. Waaw, montre bi nekk sa loxo nag lan la, yow sëriñ bi? Montre bi nekk sa poche, yow sëñ bi. Ah, nga ne njël day salaatu 6 heures moins quart la. Yonent 6 heures moins quart la doon wax. Ah, wax leen rek. Wala 5 heures 10 la. Yonent ne doon naan 5 heures 10, amuloon montre. Yow na sëñ bi nga takk montre bu toll ni fam suufi manaakibihaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Watawaasaw bil xaq, maa ngi leen di ziyaara bu baax, di wax ne góor gi dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Waaye moom xàmmewul sax bidaa ak lu dul bidaa. Ndax itam bu leen fàtte, yéen ñiy déglu di wax bidaa bidaa, di yuuxu di tëb, laa yakunul bidaatu illa fi diin. Bidaa bi ñu soxla da ko wax du nekk fenn la mooy ci diine. Kon buñ naan bidaa bidaa, ci diine la tax ñuy wax, waaye du feneen. Kon nag ay ventilo ak ay pantalon ak ay nangam ak ay nangam, yooyu taxul ñuy jox. Ba yonent bi dana man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, waxut fi duniyaakum haza de, fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Diina ji ma leen indil ba Yàlla ne ma mat na bés ni ki tey, ku ci indi lu ci bokkul, bëgg ko cee dugal, dañ la koy delloo. Loolu moom leer na, loolu kenn duñ ko weeranti. Kon nag fu génn fële taxaw naan da ngeen ni bidaa oto, bidaa la sareet, bidaa la oto nangam, loolu mu ay waxam la dong. Waaye bidaatu fi diini la ñuy wax. Amul kenn koy wax ci bidaa te diine moo tax nga wax. Léegi nag bu leen neexee, ñoom yoon yi ñu nekk nanguñ ko ci yokk, nanguwuñ ko yokk ci seen yoon yi. Jébbalu ci sëriñ bii, dem jébbalu ci bële, dem jébbalu ci bële, nanguwuñ ko. Benn sëriñ ngay am. Waaw, lu tax nag ñoom seen yoon yi ñu créé nanguwuñ ci yenn yi, bëgg a def nag ci diine Yàlla yi yenn yi? Du mën a nekk. Seen yoon yi ñu nekk, dama ne nanguwuñ ci lenn. Léegi nag ñu bëgg a diine Yàlla ji, ku jóg rek indi rafetlu xelam dugal ci, ku jot rek indi rafetlu dugal ci. Kon bu yàggee ban diine la ñu am? Est-ce que duñu am diine suppu kànja? Est-ce que bu yàggee duñu am diine suppu kànja? Ba Yàlla ne akmal toog at mam toog radaytu la islam mat. Akmaltu, kaas bi duy nañ ko ba bu fees. Wa atmamtu, ndox mi ci nekk neex na. Wa radaytu, mën ngaa jël nga naan. Mu ngi noonu. Léegi nag su ko defee loolu bu amee, yow nga ne forcé ndox mi dinañ ci yokk, wala forcé dinañ yokk caf ko ndox mi, wala duma ko jël naan. Kon bu waa jëriñoo ko. Bañ na akmaltu, kaas bi fees na della. Wa atmamtu, ndox mi nekk ci biir neex na bu baax. Wa radaytu lakumul islaam dina, nagalal na leen ndox mi ngeen jël ko naan. Léegi nag su fekkee lu mel noonu noonu la meloo, yow na nga taxaw ne ndox mi forcé nga yokk ci kaas bi, forcé nga dindi couleur bi, doo ko yëkkati naan. Ndox kaas mooy yëkkati fekk si la nga naan. Loolu ay caaxaan la. Farañ dem ba nit di taxaw ni ñemee taxaw naan yonente wi jox na ma li yàq sa tan laa ma naa ma maa ngi toogoon ba nga toogee foo toogoon, fan la yonente bi ñëwee ak lu mu waroon mu ñëwee ci yow. Bu fekkee yàq sa tan laa ma naa ma, fan nga nekkoon ak bi yonente bi bàyyi ko Madina? Avion moo ko indi, wala Jibril moo ko indi, wala dafa buur ne pullet ci biir suuf si, wala fas la war, wala mbaam, wala lan la war baag fi ci yow wax la jox la ko? Yàq sa tan laa ma naa ma. Léegi mu nga Madina ak fii bay na ko bay na Madina masafa tawila, nit mënu ko dox sax ci ay weer wala ak mënoo ko dox. Kon ndax avion la waroon, wala Jibril moo ko indi, wala ban malaaka moo ko indi ci malaaka Yàlla yi, wala dafa bëre génnee ci suuf si rek dox ñëw ci yow? Ay caaxaan rek la ñu ni dajale. Yal na Yàlla jubal.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine Moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki groupe Daaru Sunna numéro 1 ba numéro 7, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Tey dañ fay indi oustaz Moussa Cissé ngir mu ñëw ci yenn laaj yoo xamante ni bëggoon nañ ko ko laaj ngir mu indil ñu ci ay leeral. Laaj bi ci jiitu moom mooy ñi nga xamante ni dañuy wax naan ahlu sunna ñoom dañu naan bidaa, bépp bidaa réer la, ba pare te ñoom dañuy organiser lu mel ni ay tari alquran ba pare di ci neexal ndongo yi. Ñoom nag ñu jàppee ne loolu tamit bidaa la. Léegi nag laaj boobu lañu bëggoon oustaz Moussa indil ñu ci ay leeral. Barakallahu fiikum. Xam naa des na beneen laaj, ñu def ko ci beneen audio. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbokk yi, ñaareelu laaj bi ñuy laaj oustaz Moussa mooy duwaawu xatmil Quran. Moom la ñuy laaj ndax loolu bidaa la wala du bidaa, lu ci lislaam wax daal bëggoon nañ ko xam. Comme léeg-léeg am na ci yenn sufiyanke yoo xamante dañuy jàpp ne loolu bidaa la, ñu bëggoon ci nag ay leeral yu tukkee ko ci alxuraan ak sunna. Barakallahu fiikum Cheikh Moussa. Kon mbokk yi, xam naa dañuy tëj groupe bi, bàyyi oustaz Moussa Cissé ngir mu ñëw indil ñu ay leeral.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu waa daara ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Laaj bi nga xam ne moom la mbokk mi laaj, te mooy fa am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ne lu tax ahlu sunna yi di wax ci wàllu bidaa di ko bañ, te ci jamono boobu am na ci ñoom wala am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy organiser ay concours ci wàllu alquran, dajale ay dongo ña ca gën a ràññeeku ñu neexal leen ak yu mel noonu. Ñu ne loolu itam bidaa la, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko def. Ngir tontu laaj boobu ak leeral mbir moomu nag, dana laaj ñu def benn tamhiid, muy benn laltaay. Laltaay boobu dañ ciy leeral ñaari mbir yoo xam ne su leeree rek lu bari ci nit ñi danañu comprendre bidaa fan lañ koy dugal. Dafa am lu ñuy tuddee maqaasidu sharia, muy jubluwaayu sharia. Am lu ñuy tuddee al maslahatul mursala. Ñaar yooyu léeg-léeg nit ki su ko comprendreul man ngaa gis muy jaxase yu mbir yu bari, rawatina di dugal ci bidaa loo xam ne bokkul ci bidaa. Maqaasidu sharia mooy jubluwaayu sharia yi, jubluwaayu sharia. Sharia mabniyatun ala taxqiqi masalihil ibad wa dar'il mafasid anhum fi dunya wal axira. Sharia dañ ko tabax ci mu jëmmalal jaam ñi ay njëriñ, fegal leen ay yàqu-yàqu, fegal leen ay lor ci aduna ak alaxira. Kon loolu mooy jubluwaay bu mag bi nga xam ne moo jiitu ci jubluwaayu sharia yi, mooy dafa ñëw pour jëmmalal nit ñi njëriñ waaye fegal leen ay lor ci aduna ak alaxira nag. Looloo tax sharia du digle lu dul loo xam ne maslaha kese la wala maslaha ci ëpp. Maanaam sharia du digle lu dul loo xam ne njëriñ kese la wala njëriñ ci ëpp, waaye du tere lu dul loo xam ne lori kese la wala lori ci ëpp, du tere lu dul loo xam ne yàq kese la wala yàq ci ëpp.
Loolu benn.